Asalaamaaleykum mbokk yi, Actu Nabi Allah moo ñëwaat fii ci mosquée de la Divinité. Ginnaaw bi fi ñëwee woon fan yi weesu, fekk fi ñi nga xamante ne ñooy liggéey ci montagne bi, laaj leen liggéey bi muy demee. Tey dañ fi dellu sewaat, ndax tey ñu ngi ci 24 heures de l'événement, xool fuñ toll, ndax ça avance wala. Kon dañuy dox dem di xool ki nga xamante ne mooy seen njiit, moo ñu liggéey bi fuñ toll. Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy seetaan ci chaîne YouTube Actu Nabi Allah, ñu ngi leen di nuyooti. Ginnaaw ba ñëwoon ngeen fi ci ndorteelu liggéey bi, xool ca bërëbu Yàlla bi nga xame ne mooy mosquée de la Divinité. Ci bi ñuy door liggéey bi, yeesalaat place bi, désherber, décorer, peinture, lacho. On était à plus d'un mois de l'événement. Yàlla defal nañu ndimbal nag bañ ci nekkee ba léegi, bés yaa ngi romb ba tey on est à moins de 24 heures xew-xew bu màgg bi nga xamante ne moom lañ am yéene amal fii ci bés si bërëb bi, muy bési ñaan yi ñuy amal at bu jot ci weeru décembre, te Maulana Mohamed Seeni xalifatullahi fil ardi daan ko fi woote. Xalifaam bu tedd bi di Maulana Mohamed Nabi Ibnu xalifatullahi fil ardi joxe ti ndigal jëme ci bési ñaan yooyu, joxe ndigalit yeesalaat place bi, ndax bés bi day regrouper ay gan, ndax ëllëg incha Allah ci ajjuma ji, bu ñu fi ñëwee daje fi ci waxtu tisbaaru ajjuma, dinañ xam ne ñi fiy jullee du ñoo xamante ne ay juddu Wakaam rek lanu wala ñu bokk ci mbooloom Nabi Allah. Nit ñi dañuy bàyyeekoo fu ne, ba nit du am daanaka espace bu suffisant pour boppam wala pour otom pour gaare ko fi. Kon bu Yàlla defalee ñu ndimbal nag, lii fi nekkoon ci liggéey ni mu bare, ñu mën a yeesal place bi ba man cee am lu toll ni loolu, dañ koy delloowaat sunu boroom rek, sant ko, gërëm ko. Waaye di wax ne liggéey bi jeexagul, ndax liñ fi yéene àggaguñu ca. Waaye li ëpp daal, bu dee pourcentage la, dañ naan 80% liggéey nañ ko ci liggéey bi ñuy xaar ci place bi Yàlla bi.
Gis ne il est minuit moins le quart te terewul ku nekk mu ngi actif. Ñu gis ne góor ñi ñu ngi ci laso bi, jigéen ñi ñu ngi peinture pneu yi ak trottoir tali bi. Ak heure bi fi mu toll, ndax da ngeen di fanaan ba ba set wala da ngeen di arrêté ba le lendemain ngeen continuer seen travaux yi?
Waaw, daanaka loolu day wane rek place bi dayoom, tolluwaayam ak coobareb Yàlla ci ay jaamam. Boo xoolee ndeysaan génération yi fi daje bari na, góor comme jigéen, mag comme ndaw, te kenn fayuñu ko ci, amul kenn ku fi am salaire. Tey Yàlla dogal na ñu ngi suñu 36e jour jëm suñu 37e jour bi ñu xëy. Vendredi rek la ñuy noppalu, mais yeneen bés yépp de 10 heures, 11 heures du matin jusqu'à 21 heures, voire 22 heures ba 23 heures du soir ñu ngi fi. Amul kenn kuñ siy fay, amul kenn koo xam ne dañ la dem oowi sa kër. Kenn ku nekk sa volonté personnelle moo la animé ngir place bi. Xam nañ ne bërëbu Yàlla la, jumaab Yàlla la. Sëgëm nag Yàlla moo tànn place am, wàccee fi jumaawam, wàccee fi ndawam. Kon li nga xamante ne alalu Yàlla la, ku si jëf Yàlla moo la koy fayat. Ngeen gis démb dañ fi fanaan, dañ liggéey suñu bëti démb yi mu ngi nii ba tey. Tey itam dañ am yéene continuer liggéey ngir matal yéene bi, façade bi fii, fanaanaat ba incha Allah suba ci àjjuma ji. Bu ñu matalee suñu yéene, ñu xam ne noonu la ko Yàlla namme. Buñ ko matalul it, ñu dalal gan yi, bàyyi ba ñaari bési ñaan yi weesu, bu altine ñu xëyaat daal di wëyal suñu programme. Loolu daal yaakaar naa ne moom mooy li nga xamante ne si ndimbalu suñu boroom mu ngi ñuy xaar si bërëbu Yàlla bii. Encore une fois, ay élèves lañ, ay étudiantes. C'est pas que dañoo Ñàkk jot wala dañoo am jot, excès de jot ba tax ñuy passer tout notre temps ici. Déedéet, nit ñi sax ñoo ñuy yërëm ñoom, waaye ñun ñi nekk fi daanaka leer gi moo ñuy tënk ba coonay yaram doo ko sax yëg, tellement da ngay sentir ne yaa ngi ci sa yërmande boroom, ndax toolam nga koy bayal. Te képp ku fi liggéey tuur fi sa ñax, am nga lay ëllëg sa diggante sa boroom, ndax dinga ko wax ne ko bërëb ba nga taamu woon, jumaa ja nga wàccee woon, moom Yàlla dimbali nañu ba ñuy saytu bërëb bi tey liggéey ci jumaam ja. Kon loolu daal moo tax nit ñi am pas-pas bi. Xamuñu sax heure bi. Am na si ñoo xam ne boo leen daboon nii ne leen ban heure a jot, duñ la ko wax, ndax dañuy sëgg si liggéey bi rek, tant que liggéey bi jeexul duñ fi jóge. Pas-pas boobu la ñuy liggéeyee. Pas-pas boobu nag ñu ngi ko jëlee suñuy mag, ñoom ñu nàmpatal ñu ci, ñun ñu war ko transmettre suñuy rakk. Duñu mujjee puso bi nag mu réer.
Ñu gis tamit bërëb bi nim taaroo ak matériel yi ñu fekk yépp, ay pot peinture, laso yi, matériel yi ngeen di peinture. Ndax lu ngeen cotiser yéen ñi fi nekk seen biir la pour jënd ko, wala lu ñu leen baaxee la daal?
Waaw, moom xam nga jëf ngir Yàlla moom, yow mi nga xamante ne xam nga ne liggéey bi liggéeyub Yàlla la, ni ko Alxuraan waxee rek, jaayante leen seen alal ak seen jëm, jaayante leen seen alal, jaayante leen it seen jëmm. Bu ñu ne jëmm nag, effort physique yi moo tax ñuy wax, waaye bu ñu ne alal nag, li nit ki moom la, li mu moom, xaalis ci la bokk, njabootam ci la bokk. Li ngeen fi gis yépp du ndimbal étranger, déedéet, waaye am na ci nag. Bu ma nee nag du ndimbalu loxoy biti, loxoy biir la, mooy ñi koy liggéey, ñi ngeen fi gis ci seen jëmm, ni seen jëmma teewee noonu la seeni poos di teewee, si luñ leen laajul, si luñ leen soññul, si lu ñu ketul, si lu ñu bindul soutien. Waaye kenn ku nekk bénévolement yaa xam ne ni lii toolu Yàlla la, nga ne duma si tuur suma ñaxa rek, waaye damay yëkki suma poos def ci. Njëkkee si nag xalifa bi, Maulana Mohamed Nabi ibnu Maulana Mohamed Seeni, xalifatullahi fil ard, ndax moo ma njëkk a wax répertoriel li nga soxla lépp si matériel, nga jébbal ñu ko. Bañ ko ko jébbalee it, fa mu ko war a jaarale, jaarale na ko fa. Teg si jëf bi nga xam ne mooy ndawi Nabila yépp. Ngeen baal ma, ma tudd si ay tur, ndax tur yooyu ma siy tudd dañ di ay jëmma yu effacé wu, bugguñu sax gaa ñu tudd seeni tur. Ku mel ni Mass Gueye, gis ngeen ko fi à son âge, ak itam Jibindooy, ak itam Maam Sega Gueye di doom ci sanga bi, ak ñeneen. Waaye si wàllu jëf lay tudd. Xam nañ ne ñoom mbir mi seen mbira, buñ ko uutee si jëmm sax, ñun ñii fi ne, ñoom duñu nekk ci sago, ndax ñoom fa ñu ne dañuy wax naan seen xel yépp mu ngi fii. Te kii uute bërëb nag te xelam ne fa, kooku jàpp naa moo gën a sonn kii nekk ca bërëb ba. Ñoom nag noonu nañ taxawee. Gis ngeen fi peinture, te peinture bi du peinture à eau, à huile la, te xam nañ peinture à huile dafa cher. Sa usine ba lañ fa dem def commande bi, andi ko tey. Laso bi tey it la ñëw. Waaye yooyu yëpp ce sont des dépenses yoo xamante ne benn poos mëneew ko, waaye poos yi fi daje bari na lool. Lii mat a xam ba mat a xam rek mooy ku nekk sa boppa nga jëfal. Li nga joxe nag mu bari baa mu néew, Yàlla du ko fay kenn ku dul yow mi ko joxe.
Te Yàlla nag du juwaatle jëfi kenn, te lu waay jëf nag moo ko moom. Kon nag li ngeen fi gis du ndimbal lu jóge ci biti ñëw ci biir. Gaa nag dinañ fi toog ba mu yàgg, nit romba, xam bërëb bi ci jamonoy nawet, gis bërëb bi fi mu toll nii, mu am mbégteb xol rek, làmb poosam ne lii kat maa leen ko dollee ci liggéey bi. Loolu moom du fi ñàkk, ndax bi ñuy liggéey jumaa ji, am na ay chrétiens yoo xam ne wala ñu bokkul woon ci diine l'islam, bu ñu fi daan romba ne lii lan la, ñu ne leen lii construction mosquée la. Ñoom ñu làmba lii leen Yàlla wërsëgal, bàyyi ka fi ne maa ko participer ci liggéeyu jumaa ji. Laaj boobu biñ ko laajee Mawlana Mohamed Seeni, xalifatullahi fil ardi, mi Yàlla wàccee ci moom jumaa ji, sang bi dafa wax ne ñi nga xam ne bokkuñu ak yéen diine sax te di yëkki seen alal di def ci jumaa ji, Yàlla da leen koy fay. Kon nag embellir environnement jumaa ji, lépp lu nekk ci xur bi wuyoo jumaa ji, képp ku ci def sa alal, lebaloo ko ku dul sa borom. Te sanga bi dafa wax ne boo leen di lebal, da ngeen di lebal ku am fay, te Yàlla du leb nag, waaye lu ko waaye lebal mu fay.
Sukkandikoo ci say kàddu ba ngeen taaral bërëb bi, day wane ne bés bi lu am importance ci seeni bët. Loolu mën a wax foofu?
Ah, lu am importance la kay, ndax it bisi ñaan yi dafa am cosaan. Cosaan bi mu am mooy du sanga bi dafa génn àddina ba pare ñuy soog a taxawal bés yi, wala du jumaa ji dafa taxaw ba pare bési ñaan yi ñu koy soog a amal fii. Bési ñaan yi moo jiitu jumaa ji ci bërëb bi. Bu ñu remonter histoire, mag ñi, magi mbooloo mi dañ daan jóge ci dëkk bu ne, daan ñëw fii di fi lëlu ñetti fani Yàlla, muy ay bési ñaan, ñu tuddee ko journée de prière et de recueillement ci nasaraan, muy bés yoo xam ne nit ñi dañ ciy lëlu di julli ak a ñaan ak tuub. Kër sanga bi ca Ndóoyeen, foofu la cheikh yeex saaba yi daan ñëw lëlu fa ñetti fan lu jiitu jumaa ji taxaw. Bu ñu xëyee ñëw fii, amal fi seeni ñaan, amal fi seeni julli, dellu sewaat. Waaw, ba Yàlla dogal nag mu yëgsi si ñun ñu war a feeñ jamono, suñu génération, ñu am sansu gis sanga bi daan dundal bés bi, ànda ci ak magi mbooloo mi, am sansu it toppaat ci ginnaaw xalifaam di Mawlana Mohamed Nabi, muy dundalaat lii fi weejuram bàyyi woon, muy ay bési ñaan, bési recueillement. Bés bu njëkk bi, jumaa ji benn yoon lañ fi baaxoo julli salaatu tasbix ci at bi. Te julli salaatu tasbix nag, yaakaar naa jullit ñi ko xam bari na, ndax salaatu tasbix julli la boo xam ne jaam bu ko Yàlla nangul, da lay jéggal mboolem bàkkaar yi nga mës a def sa giiru dund yépp. Dafay mel ni da nga juddu bees. Waaw, jamono bi fi mu toll nag ci ay mbon mbon, jamono fi mu toll ci ay tooñ, jamono fi mu toll ci bàkkaar, ci lëndëm, buñ la oowee ci julli jooju te Yonent bi saa salaam dénkoon ko, waxoon ko Abbas, waaw, wax ka ne ko boo ko mënee def benn yoon ci bés, benn yoon ci bés bi baax na, benn yoon ci semaine bi baax na, boo ko mënul benn yoon ci weer bi baax na, benn yoon ci at bi baax na, wala benn yoon sa giiru dund, ngir Yàlla raxas la ci ay bàkkaar. Waaw, non seulement jamono bàkkaar yi bari na, ñu war ko julli te mu doon benn yoon ci at bi, ndax yow xamoo déwén ndax di nga ko fekkeem déet. Kon da ngay profité ren ji Yàlla may la sens nga fekkee ko ci sa jot, nga teewee ko, julli ko. Waaye ñu koy jullee nag ci place bu particulier boo xam ne Yàlla moo wàccee juma, ñaareelu juma bu mu jëlee asamaan wàccee ko ci kaw suuf, maketeel ko boppam ginnaaw Kaaba ga bii la, ci sowu jant bi, ci tefesu Wakaam. Moo tax ñu yeesal place bi di ci xaar jaami Yàlla yi. Ni mu daan tëddee nag, moom lay continuer tëddee rek.
Bu ñu jullee jumaa ba pare, julli sa salaatu tasbix, ñaan sunu Borom nangul ñu ko. Bu ñu demee ba ca ngoon nga, ñu amal fi xadara juma, suñu mbokki tiijaan yi ñëw jiite ko. Bu ñu demee ba samedi ba, incha Allah, ci waxtu 15 heures, ñun ñëpp ñu bokk fi dajawaat, amalaat fi ay julli, amalaat fi ay ñaan, amal fi waxtaan, ba suñ heure yeeweeku jot, ñu dem Senelec, daje faax mbooloo mi yépp, tudda turub Yàlla, bàkka Yàlla, yëkki drapeau l'islam ya ca kaw, dox dugga biir village Wakaam, fekk xalifa ba ca Ndóoyeen, toog ak moom, mu ñaanalati ñu ba déwén. Kon loolee de moom mooy solo yi nit ñi dog seeni itte yépp waajal place bi. Non seulement waajaluñu ko pour bés yooyu rek, mais dañ ko waajal, yeesal place bi pour mu war a demaat ba déwén, insha Allahu rahman. Moo waral coono yi yépp.
Alhamdulillah, jërëjëf Mouhamed Nabi Faye, kàddu yi leer na te rafet na. Mbokk yi, li lañu andiloon tey seen reportage wàccaayu ñaari fanu géej yi. Di leen jox dig daje incha Allah beneen yoon ci yenn reportage. Loolu ñu fàtte jox seen avis ci commentaire yi, aimé suñu vidéo yi. Jërë ngeen jëf.